Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen jaajëfal bu baax a baax seen taxawaay ci liggéeyu daara ji. Di leen ndokkeel itam ci groupe bi nga xam ni moom lañu créé ngir mën a defar daara joo xam ni ci Zoom lañ koy def. Incha Allahu ñuy topp liggéey bi rek ba Yàlla kàttanal ñu, ñu mën koo tàmbali balay yàgg, incha Allah. Sunu waxtaan ak yéen tey, li may faral di wax rek, doone jaru ko ci réew mi, ndax mën na am su ma nee jaru ko, ñeneen ñoom jaral na leen ko, te ñooña dañu am xàq ci man. Gis naa genn góor goo xam ne am na 78 ans, 78 at, nga xam ni dëgmal na àllaaxira wala barzax, ba su fekkoon ne ku Yàlla dimbali la, waxtu wi day fekk mu jël dundam, li ci des mu jox ko suñu boroom. Dootul bëggati dara, dootul teewlooti dara lu dul luy yokk ay xasanaatam, ay yëf jiw yiwam, ngir li nga xam ni moo weesu woon mu dab dabaatal ko, te li ci des du yàqu. Mu nekk ci Sénégal di ko lëmbe, yàgg na nag, du tey, rawatina weeru koor gi ñu dëgmal. Di ko lëmbe nag au sens propre du terme, ndax li ëpp solo ci ñun moom lay jàpp di ko salfaañe, muy suñu diine, muy suñuy valeur, ngor, yiw, njekk, te du ko yëgal yaramam. Saa yoonee bàyyi na, bu génnaatee gën a yées. Diine ji mu ciy def defin yoo xam ne yi nit ñi ñoo ko njëburloo, ndax ñoo fi taxaw naan ko professeur, docteur, ba pare jox ko cërub diine boo xam ne bi yaakaar nañu ne xam-xam ba woon ca baayam ngi ci moom, te fekk il est vide comme une coquille, mook nen bu amul dara ci biir ñooyam. Ci wàllu xam-xam moom, ba ma tanee tegu ca keneen. Kooku li tax mu mën a yàq ci Sénégal mooy Sénégalais yi ñu bari ñoom it seen diine daf leen ñorul, jéemuñu ko xam. Nga xam ne au lieu ñu jàng ko, jànguñu ko, waaye boo koy laaj nga laaji ko seen biir koñ boobu, seen biir dëkk boobu, wala mbokkum jegeñaale moo xam ne la nga bëgg a xam, boo ko ko laajee mu faram fàncel la ko. Nga dem di déglu mag moo xam ne mii daanaka, wal iyaazu billah, dafa xalku xalku, fas la yéene yóbbuwaale ci alkandeem googu, ndax la muy wax soo koy déglu gëm ko, fas ko yéene jëfe, dangay yàqu. Waxul lenn xam-xam, ay bakkan nga ca lalu, am na sax fu muy àgg day nuru ak caay-caay. Bu ko defee ñu mel noonu nag dañ leen di dellu di feddali suñu soññ, ngeen éviter di leen déglu. Man li tax ma ciy wax, ay nit ay partager, di partager, di partager, di ma wax, xëy na bëgg ma wax ci man, bëgguma woon a àddooti ci moom, ndax dama ko seexlu, dama ko seexlu, dama ko seexlu ni ñuy seexloo lu tilim, lu salte, lu xeeñ, noonu laa ko seexloo. Bëgguma woon a àddooti ci ay mbiram, bàyyi kook suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moom gëmmul, nelawul, dajjantul, umpalewul, wuutewul, tëlewul. Yàlla moomu bu jëfagul ci moom dara rek mooy loola da ko ñoragul. Kon nga dellu ci am hilhum ruwayda. Yàlla dalay may ab rek, dalay ëffal rek.
Nga nekk ci sa bopp nag, te gis nga bu la naree def lam lay def, dalay tàggat ci ngay def lu dul noonu, sa xol di ko def, sa xel di ko def, say cër di ca def, noonu ngay dunde ci safaan, parce que Yàlla moo bind xëy na nga nar a texee di, moo faw mu jëf loola, wax loola, def loola ay definu ku texee di. Muy koo xam ne kii sooy seet ay mbokkam nga war a gën a yërëm. Su fekkee ne ay bokkam yaru leen ci ni mu mel moom, ay njabooti boppam, ay soxnaam ak i doomam, ñooñu ngay yërëm. Ndax su fekkee ne ay bañi rus lañ, bés bu ñu xëyee suba gàcce rey leen. Xam nga magum 78 at toog di wax naan man am naa kuy nàmpal, yaa ngi nettali indirectement ay jëf yoo xam ne yaa ngi ko waroon a suturaal, yaa ngi wax loo xam ne waroo ko woon a yëkkati sa gémmiñ, ndax nit ñi loolu ngay wax ñoo la ko gën a xam. Bés ba nga ngéntee, ña nga ngénte ci seen wet xam nañ ko, say mbokk xam nañ ko, ña ca seen yoon nekkul seen yoon newu ca, te xam nañu na nga def ba ngénte. Waaye nga dem di ko weer, toog ak ab xale bu jigéen boo xam ni sa moroomum sët la, ku dégg na muy waxee rek xam ne ñu ngi lay kokkali di la doyadal. Xale baa ngi ko naan jaajëf waay, jaajëf, jaajëf sax la koy wax, jox ko loxo, moom it mu jox loxo. Xamuloo lu xew, nga xam ne kii wallaay su fekkoon ne ak njabootam am nañu droit ci moom, dañuy jóg def ay pexe ngir mu bàyyi plateau télévision yeeg site web yi mu nekk di wër di leen yàqal seenu woy. Mais ci kaw ñoom ñu xam ni mu yar leen ci lu safaanoog li muy dund, waaye bu leen yaree ci noonu dootuñu rus, dootuñu jomb. Mu am nag ay wax yu mu wax yoo xam ne ci loolu la ñuy dellu si ngir yéen moom ci wàllu Ramadan. Wax na ba tudd ca yoo xam ne nee na yàqul koor. Am na ci boo xam ne daal moom na leen leer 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 ni dafay yàq koor moom. Lu jaar ci gémmiñ di ñam wala mu jaar ci bakkan di ñam, su duggee day yàq sa koor, ndax bakkan ak gémmiñ dañoo lié directement ñoom ñaar, dañoo lié directement ñoom ñaar. Bakkan mooy indi ngelaw, moo tax trachée bi di ubbeeku. Bu fekkee ne ngay lekk mu tëj ko, luyet ba ñam tëj ko, su ko tëjul coroxaan ngay def. Ñoom ñaar dañoo ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mu ne wa baaligh fi istinshaq illa an takuna saiman. Wa baaligh nee na nga jotale fil istinshaq ci sarax ndiku, illa an takuna saiman. Waaw, yonent bi su lay wax naan la moytul boo dee sarax ndiku ci fekk nga woor, nga bañ a sarax ndiku sarax ndiku bu xóot, ndax bañ ndox ma jaar ci sa bakkan, jaar ci sa put, dugg ci sa biir. Kooku est-ce que dana la wax ne la demal nga jël garab aspirine wala Nivaquine wala loo mën a doon wala ay ampoule nga naan ko mu jaar ci sa boli gi dugg ci sa biir? Wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàq na loolu. Suñu boroom tabaraka wa taala dafa santaane koor, joxe ci ay santaane yu wér. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman kaana minkum maridan ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taamu miskin faman tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Yàlla wax ni yéen ñi nga xam ne dangeen a gëm Yàlla day, bind nañ koor ci yéen, bind nañ ko, dogal nañ ko ci yéen. Ni ñu ko dogale woon nag ci ñu jiitu woon, ñun jëkkewuñu koor, am na ñu ko doon def lu jiitu lislaam di ñëw. Suñu mbokki chrétien yi léegi rek soreetul, yaakaar naa ñoom seen koor ñëw. Kon koor Lislaam jëkkewu ko. Yàlla suñu Boroom ne wax ne ay bés yu limu la, yu yam, yu ñu lim, yu xam ko. Mu ne képp koo xam ne dafa nekk ci yéen ci feebar, nee na na jël yeneeni bés wuutal ko ak bés yi nga xam ne ñooy bésu koor. Soo lebee benn fan, soo waree wér, nga dem fay bés booba. Su nekkee dangaa tukki, nekk ci tukki, te tukki ba metti mettit woo xam ne mënuloo ko supporter, nga dog ba saa yoo jógee sa tukki nga dellu si. Su fekkee ne nag yow tukki woo, wéradi wéradi nga, wala boog nekk nga ci situation boo xam ne bii daal ragal nga mu yàq sa koor, wala yokk jural la wéradi, wala wéradi jooju moom du wér, maanaam yow du wér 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 goo xam ne gii da ngay mën a dellu siwaat ci sa bopp. Mu ne bul woor, del joxe fidya, bëccëg bu nekk nga joxe fidya, maanaam njot mooy mudd boobu nga xam ne moom la ñuy wax nit ñi di ko joxe. Suñu Boroom wax ne nanga ko joxe, mu ne képp ku ci jëf lu baax, sa bopp nga koy defal. Ku ci coobarewu sa lu baax, sa bopp nga ko defal. Yàlla ne nag waaye su ngeen wooree moo gën, su ngeen wooree moo gën. Kon nit su fekkee ne danga feebar ba àgg ba ci wër a naan garab, koor wàcc na la, koor wàcc na la, leb ko ba ba ngay wér. Su fekkee ne xalaatoo fee wér, joxeel sa mudd te toog jàpp sa njàmbur, di jël say garab normalement, doo am problème mu conscience, doo am problème mu bor bu la ciy topp su ëllëgee. Waaye yaa ngi feebar. Tubaab dañu am njàngale mu ñu jàngale. Boroom xam-xam bu wax benn wax bu am solo ci wàllu koor, mu ne quant au Ramadan, il faut tenir compte de plusieurs paramètres. Nañu mu ne dañu bàyyi xel ci mbir yu bare. Les maladies que le jeûne aggrave, l'anorexie, l'hyperthyroïdie décompensée, l'épilepsie, la sclérose en plaques sont des maladies incompatibles avec le jeûne du fait que ce dernier peut provoquer une hypoglycémie, des crises d'ulcère gastrite, la diarrhée ou la constipation, etc. Nee na nit ki daal su fekkee ne da nga yor feebar yii, méngoowul ak woor. Nee na ak jeex, hyperthyroïdie mooy problème mu xol la, épilepsie ngay say, moom la ñuy wax mbër fëreen, ak sclérose en plaques. Nee na xeeti feebar yooyu nga xam ni soo wooree bëggul mar, hypoglycémie bëggul suukar su wàcc, bëggul ulcère boo xam ne bii dafay yëngatu ci sa biir xol, moom la ñuy wax xol buy tàkk, wala boog estomac, wala estomac lay tudde ulcère, wala biir buy daw, wala ngay constipé. Loolu docteur yi ñoom ñoo ko wax. Wax nañu tamit ne jël garab, les prises de médicaments sont dangereuses quand on jeûne. Certains médicaments nécessitent leur prise avec de la nourriture et une boisson. Am na garab yoo xam ne boo koy jël, faaw da nga koy jël naanaale kook dara wala nga lekkaale kook dara. Kon am na yoo xam ne su fekkee ne yow loola méngoowul ak koor ga, bàyyil koor gi, faju, soo wéree nga delluwaat di woor. Jullit daal dafa war a ànd ak wéram, ànd ak kàttanam. Am na par contre ay faju yoo xam ni lislaam nee na mën na ne, boroom xam-xam yi am nañ ci wuute, Malik ak Hambala, Shafii fële ak Abu Hanifa fële. Ñu wax ne tuufaay su fekkee ne agsi na sa put, su agsee sa put, ñu wuute ci, ñii ne mën na ne, ñii ne mënul ne. Malik sax bi nga xam ne moom dafa wax ne mën na, mënul ne, dafa ne su ca agsiwul mën naa ne. Kon lan moo gën a wér? Mën naa ne ji, ndax ñee moom dañu wax ne moom lu mën a ne la donte agsi na ci. Loolu nag ku xamul anatomie mënuloo ci sori. Man dey Ibn Taymiya moom ànd na ci ñi wax ne mën ngay woor di tuufu. Man ca loola Laa gën a wéy man, ndax benn toq bi ngay sotti ci sa bët, bët bi jël wàllam, fi muy jaar yépp, paroi yooye di jël seen wàll. Dara lu ciy agsi sa put lu am valeur, luy tax muy àgg ci sa biir mën a dog koor, amu ci. Loolu laa gëm man. Newuma kenn nag bul def, na la doy. Man li may def la moo mooy li ma doy. Bu ma ne keneen it bul def loo defal loolu. Waaye li ma xam daal mooy lu dugg ci bët di benn toq, balaa agsi ci biir dootul doon dara lu ñuy mën a tudde luy dog koor. Ay mili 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 millilitre ñoo fay gi agsi. Est-ce que dana fa àgg? Liy saf ci put nag, waxoon naa leen ne leen gémmiñ ak bakkan ak bët dañoo lié ñoom directement. Loo def ci sa bët léeg-léeg mën na, su dee garab guy saf, mën na saf ba ci sa boli, nga yëg ko ci sa boli, waaye sa biir bi de moom doo yëg lu ca dugg moom. Kon loolu mooy atte boobu nga xam ne moom la ci sharia wax. Yaakaar naa ne ku dem ci téere yi xam-xam yi yépp ànd nañu maase ci loolu. Amaa luy dugg ci sa gémmiñ wala muy dugg ci sa bakkan, su agsee ci sa put gi, dog na koor ga. Ku gëm leneen lu dul loolu, yaa ngi yàq sa koor te yëgoo ko, te ku la ko mën a wax waxu la dëgg. Amaa nag am 70 at di ñu ñëw ci wax bu ñu wax ba pare bala ñoo agsi ci loolu, ni kenn ci saxaaba yi da doon dóor ay jigéen naan leen bu leen fi takk soutien-gorge, bu dee nangam yooyu. Dafa am ahlu chia ay wax yu ñuy faral di wax ci saxaaba yi. Boo demee ci benn site bu ñuy wax Chia City, Chia City mi ngi ci internet bi, da nga fa liir loo xam ne bu fekkoon ne xamuloo saxaaba yi, xamuloo sax yonent bi, soo moytuwul mën nañ laa sax murtad loo, wal iyaazu billah. Ndax kàddu yi ñuy wax ci ñooñu, lu ko gën a ñaaw amul. Mbokk mii di wax, soo demee ca foofa lay tibbe wala muy tibbe ci ñu mel noonu. Moo tax ngeen di dégg toujours muy saaga saxaaba yeeg boroom xam-xam yeeg, di leen yàq lu mel na xeme, parce que dafa am yu muy nàmptaloo foofee. Yooyu wax nag su jibee, fasal la nga façon ci saxaaba yi ci seenu mbaax, te loolu waxi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran tamit tagg leen ko. Dem soo demee ci sootul fatxi dégg ko, alquran tagg leen, muhaajiran muhaajiruna ak ansaar, ay nit gënuñu leen. Nga wëlbatiku taxaw yow di leen tuumaal ci ay wax yu ñaaw, dañuy door jigéen naan ko kii wax yi moom daal foo ko fekk loolu ñuy lijjante góor ak jigéen, wax yooyu daal lay wax: bul sol silip, bul sol soutien ngoos, del tëmbal, del yii rekk daal moom la dunde dundam nekk. Kon loolu mooy wax ji ci loolu. Ñu ñëw ci conclusion bi, mooy yooyu muy wax ci mën a am doom ci loolu mën a nekk la. Yontu Yàlla Ibrahima alayhi salaam, bi muy am doom moo ko mag fuuf. Xëy na nag jamono yi bokkul, wér yi bokkuñu, constitution physique yi bokkuñu, waaye mën a am doom nag ci jamono jii, wala boog mën a yëg sa bopp nekk góor, loolu moom feem yi bari na. Kooku moom jarul wax muy jëm kaw, ndax feem yaa ngi fi. Xam nañu loolu xale bi doon wax ci filmu keroog ba naan kirij am na fi, am na ñu mën a kirij, am na ñoo xam ne mën nañ leen a puus ñuy tàkk. Ku nekk it mën ngaa wut lu la puus. Loolu moom kon bu mu jaaxal nit ñi, ku fi tëlee fi mu ne nii dam jamono ji yow la neex, ndax fexe feem yi bari na, bari na. Kon am na benn anecdote bu reelu rek bu ñu xaw a nettali, wala blague la. Góor ga nee ñu dafa xaw a myope tuuti, ba pare xel mi taxu koo neex. Muy rëb bi, nee na daal di jël parasol bi jaawale kook fital gi, génn ba ci buntu kër gi, ba ci àll bi. Nee na daal di xaw a xelmati ab cokkeer, picc muy naaw. Nee na mu daal di jël, nu mu tuddati, parasol bi, daal di koy diir ci kii bi, dégg lu ne tuy. Nee na cokkeer bu wadd, mu daal di wër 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 ba gis ko, ŋàbb jëm kër ga. Ba mu demee, doom ji ne ko: "Abaay, foo jóge?" Mu ne ko: "Man dama rëbbi woon di tiitaru, di xaabar xaabari ak cokkeeram." Doom ji ree noppi, xam la mu xam. Am ku ko laaj doom ji, mu ne ko: "Yow sa papa dafa mel ne parasol bi la doon rëbbi ci, waaye indi na cokkeer." Mu ne ko: "Oui, on a tiré à sa place, on a tiré à sa place et il a cru avoir tiré." Donc am na yoo xam ni jarul di Siiwal mu jëm kaw. Lu ne xew na fii ci réew mi, te ñun xam nañu feem yu bare bare bare, te yaakaar naa ne magu tey yi jaruñoo jàngal yenn yi. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.